Gars yi moom rafetlu nañ exposition bi bu baax a baax a baax. Waaw, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax, surtout Tafa Arafat. Ñu bëri Tafa moo leen fi indi. Kenn mu ñëwul visiter ba génn te ñëwoo si box bi. Damay wax sax ñun est-ce que ëppale wuñu sax visiteur, ndax Tafa Arafat ak femelle yi mu yu ñu indi aussi tamit. Waaw, ñu moom ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Carte de visite yi ma yor yëpp sax jeex na ndax visiteur yu bëri.
Ñoo ngi fi taxaw ci box numéro 10, ki ko expo ki fi occupé moom mooy bergerie Talibé Cheikh bu sunu papa Sidi Gaye. Waaye ñu ngi nii taxaw ak ki nga xam ne moom mooy doomam di Modou Diagne Gaye. Macha Allah, Modou, maa ngi lay nuyu.
Jili, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di la ziar, di la baal àq, di leen sant, di leen gërëm aussi.
Macha Allah Modou, ñu ñëw fekk la fii ci box numéro 10, nga exposé ay sujets yu doy waar te indi fii maal bu nga xamante ne je pense que ne andi nga ko fu mu mil. Kii mooy kan?
Maal bi mooy Tafa Arafat, di maal bu doy waar, bu garaaw sax. Waaw, maal bu doy waar sax, bu garaaw. Ñëw daaw, ñëw fi jël fi deuxième si kanamu jackpot ba pare sut jackpot hauteur 115. Xam loolu yombul, nga jël deuxième ba pare sut maal boo xam te ne moo jël première si hauteur 115, loolu yombul. Procureur mooy papaam, yaayam bokk si doomu Fay Sall. Waaw, magistrat la boole boltu. Waaw, Cheikh Diop bi yëpp la dajale, ngan ko téye ko nag, deret bu wóor la yor nag, waaw.
Moo ngi noonu, comme ni mu leen ko waxee, Tafa Arafat yor deret yu wóor, ndax tey bu ñu nee ku la jur nga ne procureur, procureur nekk doomu Bolt, Bolt nekk doomu Cheikh Diop, Cheikh Diop nekk xar bu nga xamante ni tey moo jur ñoom magistrat, ñoom biddéew, ainsi de suite, nekk xar boo xamante ni lu wóor la yor, di ko transmettre li nga xam ni moom mooy ay doomam ak ay sëtam. Ci wàllu yaayam mu tudd ki nga xam ne mooy Algor, tudd aussi ki nga xam ni moom mooy Faysal. Ñu nekk ay xar yu nga xamante ni kenn dootu leen présenté. Mais tamit ma wax la ci loo xamul, xar bii di Tafa Arafat laal na tamit li nga xam ne moom mooy Grand Royal. Kon loolu nekk na ay jeunes yu nga xamante ni yu wóor la, macha Allah. Kon Tafa Arafat nga indi ko fi, mais mu ñëw fi ak li nga xamante ni moom moo nekkoon titre bi nga xam ne moom la fi jëlee woon daaw, ñëw mettre ko en jeu. Mais tey ban jàngat la gaay am ñi nga xamante ne ñu ngi fi doon ñëw daaw ak ren di ko xool si? Damay gis ñu bëri dañuy dugg ci foire bi rek di wër Tafa Arafat.
Non, dafa siiw rek. Maal bi jël deuxième moo ëpp sax buzz maal bi jël première. Waaw, dafa nekk Géejawaay, dëkk Géejawaay, bàyyi fi trophée bi, te loolu ndam la si ñun aussi, ñun waat doomu Géejawaay. Waaw, ñu nga ñëw jànganteeg maal boo xamante ni Thiès la jógee, nga baatal ko record hauteur tamit, loolu ngàcce nga am, sant Yàlla la, waaw.
Comme ni mu ko waxee, ndam la boo xamante ni dootul fay, ndax tey képp koo xamante ni tudd nga li nga xamante ni moom mooy quatrième édition bu SEP, di nga ne Tafa Arafat moom moo fa classé woon deuxième ci ginnaaw jackpot. Kon histoire am wala boog turam dugg na ci histoire Ladoum à jamais. Mais tey Tafa Arafat, su ma jumul, da ngeen ko recruter ginnaaw bi nga xamante ne amoon na ndam ba noppi. Mais est-ce que loolu yomb na, xar bu def ay preuve am ba noppi ngeen dem jëndi ko, est-ce que loolu yomb na?
Waaw, loolu moom yombul moom. Di sant grand dame rek, xam nga moom presque ay mbokk lañ. Waaw, ay mbokk lañ, mbokk moo tax mu wóoluñu, jox ñu maal bi nii, acca dem leen liggéey, parce que dafa ñëw kër ga gis ay femelle yoo xam te ne mën nañu àndal Tafa Arafat. Waaw, looloo tax nag mu ñëw nag ne ñu acca maal baa ngi noonu, na dem liggéeyi nag. Waaw, te am na sujet yu mu fi wàccee gum, dal na xel.
Ñu téye benn femelle bu doy waar, macha Allah, mu def robe noire huilée, bopp ba weex, macha Allah, mu rafet trop. Xaama noppi sax balaa ma koo catu. Kii mooy kan?
Kii mooy Linguère, nekk si doom Titi, Titi doomu Roi Bachir, yaayam di Bilal, Bilal sëtu Birame Ndiémé. Kii mooy Titi, di doomu Roi Bachir, Roi Bachir Saloum Saloum, yaayam di doomu Ablaye Niang. Ablaye Niang moom moo nekkoon Cambérène, di maal bu extraordinaire aussi tamit. Waaw, femelle bi moom dañ ciy am yaakaar bu baax a baax. 2018 ñëw na fi jël fi deuxième place, def daaw mu def record LCS 153, battre record bi. Waaw, femelle bu ñu marqué la aussi tamit, moom ñoo ko juddulu, kër ga la juddoo. Waaw, yaayam mu ngi kër ga.
Ñaata portée la am?
Moom am na 4 portées, moo jur femelle bu ñu bàyyi sànq.
Macha Allah Modou, ñuy wéy di présenter sujet yi nga xamante ni moom ngeen exposé fii ci cinquième édition bu SEP. Ñu ngi teewaat beneen femelle, macha Allah, bu rafet lool. Kii mooy kan?
Femelle bi mooy Soxna Ndiaye, ñu ngi ko tuddee suñu maire bu baax. Waaw, bokk ci association bi. Soxna Ndiaye moom lañ ko tuddee. Soxna Ndiaye moom mi ngi bokk ci Assane 2, Benn doomu Assane 2 bi ñuy wax Màggal moo ko jur. Yaayam di sëtu magistrat. Waaw, yaayam mu ngi kër ga aussi.
Kon yéen a ko juddule?
Ñoo ko juddule.
Ñaata porte la am?
Deux portées la am.
Kii mooy kan?
Kii mooy Miss Dakar, nekk si doomu Idole Roi Bachir.
Mais loo gis ci Roi Bachir?
Roi Bachir moom li ñuy def moom dafa doy waar. Beauté beeg esthétique beeg lépp lañ lay jox, LCS aussi lépp lañ lay jox. Loo bëgg si xar rek ñoom dañ la koy xelli. Waaw, Roi Bachir moom ku si dugg moom doo ko rëcc. Waaw, ñoom li ñuy xel moom lu doy waar la. Rakku Titi la aussi. Moom moo topp si Titi. Waaw.
Moom yaay ji?
Yaay ji surtout Ablaye Niang la rek, moom Titi ñoo bokk yaay.
Gis naa fi mbote bu doy waar, macha Allah. Kii mooy kan?
Kii mooy Dame. Dame lañ ko tuddee.
Ah.
Waaw.
Kan moo ko jur?
Kii Tafa Arafat moo ko jur.
Waaw, ba ma déggee Dame bi rek sama xel dafa demaat ci Tafa Arafat, ndax fii que ni moom moo leen ko joxoon. Kon su ma jumul da ngeen ko rendre hommage.
Waaw, dañ ko delloo njukkal parce que maal bu doy waar la ñu jox aussi tamit. Nit moom bu ñëwee sa kër gis fa ay femelle, jox la maal ni la demal liggéey, maal bi jël deuxième, dañ koy sant Yàlla di sant ko aussi moom tamit. Waaw, moom borom.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla barkeel. Sunu président lañ ko tuddee, mu nekk président Dame, mu nekk mbote bu doy waar, macha Allah. Gisaat naa fi beneen agnelle bu def robe blanche, ah, di laqatu ci biir xar yi, mais di dégager lu doy waar. Kii mooy kan?
Kii mooy Khadija, nekk si doom si Idole Roi Bachir aussi. Yaayam tamit di surtout magistrat.
Tey ñu fekk la fii nga xamante ni moom mooy bergerie Talibé Cheikh, nga exposé fii ci cinquième édition bu SEP. Tey ku fi ñëw di nga gis bergerie Talibé Cheikh, mu nekk bergerie bi nga xam ne suñu papa Sidi Gaye moom moo ko moom. Mais nga nekk doom ci moom di toppatoo xar yi. Tey nan nga gisee loolu? Parce que c'est pas facile nga ne ci élevage fekk ci sa papa, ngeen continuer yéen ñaar di ànd di liggéey.
Waaw, non, man moom dama bëgg xar si boppam. Xam ne nit moom balaa ngay dugg si leen da nga koy bëgg ba pare, surtout nga fekk sa waajur nekk si aussi. Waaw, loolu nga sa waajur nekk si dara nga ñëw nekk si loolu tamit sant Yàlla la.
Liggéey tamit ci élevage, booy liggéey da ngay liggéey ci lu wóor, parce que tey ñoom ku leen xool xam ne am nañ ambition ci élevage, parce que le fait que nga gis xar bu nga xamante ne génn na ci compétition, def ay preuve am ba monde élevage yëpp découvrir ko, nga dem am yéene dem jënd ko pour liggéey si loolu, je pense que ne ay ambition mënul weesu loolu. Kon ñu ngi leen di ñaanal rek li nga xamante ni tey mooy seen ambition yooyu, Yàlla nañ ko réaliser ci élevage. Tafa Arafat bi li nga xamante ne moom la ñuy séntu ci moom, suñu borom defal la ci lu kawe seen njort.